Aduna jeena, baneex ba jeena, dëddu ko jot na ngir Bamba dem na.
Asalaamaaleykum bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki lislaam yi, ñoo ngi leen di nuyu gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, di sant nag suñuy waajur, waaye di sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, di sant bu baax it nag Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim, sunu sang ba, Yàlla Yàlla fayal nu ko. Lu tax loolu tey noo ngi toog fii ci Màkka Baragay ceet ban xanaa atub Serigne Jili Mbàkke moom Serigne Mbàkke Madina moom Cheikh Moustapha al Karim moom Serigne Touba Xaadimu Rasuul, moo ànd ak kan doomam ja, xaritam ba, soppeem ba, kooku wóor loolu mu bëgg ko, Serigne Xaadim Mbàkke ibnu Serigne Mbàkke soxna loo ibnu Serigne Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma ibnu Cheikh Moustapha al Karim moom Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, waaye tooyaay bi tey bii nag kan moo ko lan moo ko waral? Mooy jëf ju rëy joo xam ne si Cheikh Moustapha moo nu ko liggéey loolu ci Serigne Bamba. Mooy lan? Bis bi nga xamee ni nag ci la Serigne Touba wàcc liggéey ci njaareem, Cheikh Moustapha jële ko njaareem boole kook rakam ju baax Cheikh Mouhamadul Bachiru, mu andil ko ko Touba fa tabarakallah, mu liggéey liggéey bu rëy bu rafet boobee. Tax nag bu jubee ñoo am ndigal loo xam ne si dafay tukkee Serigne Mountakha Mbacké ibnu Serigne Bachiru, xalifatu général kul murid.
Suñu jotaay bi ñi ngeen di gis nag, ko gisee am lu ko waral, mooy 100 at yi nga xam ne nii moom la ñuy fàttaliku suñu jàmbaar ji, suñu yaakaar tey ëllëg, muy Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Loolu nag ñu jàpp ko ci weeru hijriya, muy weeru islam. Mu am ci waajtaay boo xam ne nii dañ koy laytaaye bis bi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku bis boobu. Waa Louga nag am ci ab cër bu mag a mag, ndax ku wax Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, wax Cheikh Mouhamadou Moustapha, wax Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké, yooyu ñëpp wax dëgg Yàlla ñëw fii ci seen cosaan ci Louga la. Kon ñoom ñaari kilifa yooyu nga xam ni ñoo seq Daaru Xudoos ak Guy Mbind ak ñëpp ñi nga xam ni lim nañ leen léegi, ñu nekk ci diwaanu Njàmbur ba Ndar ba Kébémer ba Linguère, ñoom ñooy taxaw bis bi ñuy waaj, ñu koy taxaw incha Allah le 15 altine fii ci kër Mouhamad, jàkkaarloog Pale Baye Djily Mbaye.
Mi ngi doon altine le 15 juillet, ñu ngi koy defee kër Mouhamed, gannaaw bu maanaam à partir de 3 heures. Ñuy woo le gouverneur, di woo le maire, les maires sax laay wax, les maires yi nga xam ne ñoo nekk ci goxu Louga ak li ko wër, goxu Ndar ak li ko wër, di woo autorités yi nekk ci dëkk bi yépp. Ñoo ngi leen di convier ci bis boobu nga xam ni bis bu rëy la.
Kon sëñ Karim dafa wax ne képp koo xam ne yaa nga woyee ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, muy kilifa diine nga, muy kilifa aada nga, muy ab taalibe nga, muy ab wëllëre nga, muy ab xareen nga, muy ab soppe nga, bis boobu nag ñëpp bokk waajal incha Allah altine bii ñu jëm ci kër Mohamed. Nee na nag rawatina njabootu Sëriñ Baara gi nga xam ne dañoo bokk ak moom Sëriñ Mamadou Lamine Bara Mbacké ci ndigalu ki nga xam ne moom sëñ Moustapha di xalifa bi, ñu koy soññee, ndax gis ngeen ne màggal kat ren ji am na changement, ndax rakkam Sëriñ Cheikh Mbacké moom Cheikh Abdou Aziz ñi nga xam ne mu ñu jàpp ci bis bi, jiitu ci bis bi, da cee bokk, yaatal na ko lool. Kon Cheikh Karim kat nee na fii ci Njàmbur loolu rek moo tax kàddoom ji, waaye kàddu gi muy kàddu sëñ Moustapha rek, kàddu gi muy kàddu Sëriñ Baara, muy kàddu jullit yëpp.
Mboolem daayira yoo xam ne ñi ci biir Louga ñu ngi seet, ñu ngi séentu daayira yëpp ak seen i déguisement ak seen i mbooloo ñu ñëw teew. Daayira bu nekk ñu xam ni am nañ ak ràññee ci yow, te ñëpp ñu ngi leen ciy séentu. Ñu xam ne woote bi woote Sëñ Tuubaa la, ku ci wuy si rek Sëñ Muntaxaa nga wuy si, lu ci waay defet Sëñ Muntaxaa nga ko defal. Yaakaar naa waxtaan wi ñu tànn ko ci def, jullit bu nekk mën na cee jariñu. Mooy benn jullit ñëpp mu wahdatul muslimiina, mooy benn tam bi nga xam ni sëñ Bassirou Mbacke moom sëñ Bass Khoudia Dieng moom moo koy def. Kon moom sëñ Cheikh Thioro moom moo koy def, mooy def benn waxtaan wi. Beneen bi ci des mooy kasbul xalaal, di fàggulu lew. Loolu tamit yaakaar naa jullit ñëpp, jullit bu ne mën na cee jariñoo.
Di woo nag sama mbokk jigéen ñi laay woo, maa ngi woo sama mbokk jigéen ñëpp fu ñu mën a nekk rek dégg sama kàddu, maa ngi leen di woo mboolem daayira yi, di jiital daayira Touba Ca Kanam nga xam ne moo ëmb mboolem moo ëmb liggéey Sëñ Touba bi. Waa Touba Ca Kanam ñu ngi leen woo Louga gépp ak li wër Louga. Di woo waa daayira Maam Jaara Buso yi, Louga yi wër Louga lépp nag bawuñu kenn, ndax lépp lu ñu woote rek jigéen moom kenn mënu ko jël. Daayira boobu mën a fekk rek jigéen ñi ngay fekk ñu ëpp te bu ñu doxee jigéen ñi ay doxal. Kon ñu ngi woo suñu mbokk jigéen ñëpp ñëpp, bawuñu kenn. Waaye walaay yéen ko bokk ak ñun, waa Aba Moustapha yéen ko bokk, waa sëñ Aliou, yaari sëñ Ahmadou Moustapha yëpp ñoo ko bokk. Kon nag ñuy woo jigéen ñëpp, bawuñu kenn. Képp ku dégg suñu kàddu daal ñu ngi lay woo, te buñ la woo it nag ñu ngi ñëw ca teel.
Woote bi ñu woote.
Ci woote bii ñuy woote.
Tax buntu kër Cheikh Moustapha yëpp daje fi.
Tax ba buntu kër Cheikh Mouhamadou Moustapha yëpp daje fii ci moom.
Gën koo yaatal ci jullit yëpp sax.
Nee na ñu gën koo yaatal sax ci jullit yëpp sax.
Ndax bis bi ñuy dëgmal.
Ndax bis bii ñu dëgmal.
Dañ koy lay taayale màggalu daal, màggal gi ñu jëm muy Isra Muharram.
Dañ koy lay taayale bis bii ñu jëm muy Isra Muharram.
Du woon nag day bi mu am tey.
Daa amul woon nag dayo bii mu am tey jii nii.
Ndax dafa waxoon ne fu waay nekk rek.
Ndax dafa waxoon rek fu waay nekk rek.
Na nga ko fa màggale.
Na nga ko fa màggale.
Màggal googu utee naa màggal gii.
Màggal googa nag wute nag màggal gii.
Ñu tuddee Isra Muharram.
Wii ñu tuddee Isra Muharram.
Te moom laa gën a jàpp moom.
Te nee na moom la gën a jàpp moom.
Ndax du màggalu Daaru Xudoos.
Ndax du màggalu Daaru Xudoos.
Màggalu jullit yëpp la.
Màggalu jullit yëpp la.
Yool bi sëñ bi mag bi digle woon.
Yool bi ci sëñ bu mag bi digle woon.
Ba wax ni ku ci fanaan.
Ba wax ne ku ci fanaan.
Sa yaram araam na safara.
Sa yaram araam na safara.
Loolu la Cheikh Moustapha yéene jullit yëpp.
Loola Cheikh Mouhamadou Moustapha yéene jullit yëpp.
Ba tax mu ni.
Ba tax mu ne.
Koo xam ni amoo lu dul ñaari mbubb sax.
Koo xam ni amoo sax lu dul ñaari mbubb.
Sa amoo paas.
Te amoo paas.
Na nga jaay menn ma.
Na nga jaay menn ma.
Paase ko ñëw.
Paase ko ñëw.
Ku am ku dend ak sa moromu taalibe.
Ku dend ak sa moromu taalibe.
Moo xam ni naka yow.
Moo xam ne naka yow.
Dafa amul paas.
Dafa amul paas.
Te yow nga tane ko.
Te yow nga tane ko.
Nga dimbali ko mu ñëw.
Nga dimbali ko yow mu ñëw.
Ndax moom ruu yi rek la soxla.
Ndax nee na yiw moom la soxla.
Ruu yi la soxla.
Ruu yi la soxla.
Si bis boobee.
Ci bis boobee.
Te loolee taalib yëpp, maanaam jullit yëpp la ko yéene.
Te loolu maanaam jullit yëpp la ko yéene.
Moo tax muy woote ci bis bi.
Ndax muy woote ci bis bi.
Ba sëñ Muntaxa moom it am si taxawaay bu mag a mag.
Nee na Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla na gën a yàgg gën a wér am ci taxawaay bu mat sëkk.
Fedd li ko ren jii.
Fedd li ko ren jii.
Ba def ci jëf yi mu fi jëf.
Ba jëf ci jëf ji mu ci jëf.
Ndax damay wax ni lépp lu fi xew si buntu Cheikh Moustapha.
Day wax ne lépp lu fi xew ci buntu Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké.
Moo si suñu kilifa.
Moom moo ci suñu kilifa.
Bu gënee yaatu nag.
Bu gënee yaatu nag.
Ba làmb murid yëpp.
Ba làmb murid yëpp.
Cër bi nga koy delloo si sëñ Mouhamadou.
Cër bi dañ koy delloo ci sëñ Mouhamadou Ndax moo fi sëñ Tuubaa.
Ndax moo fi sëñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum.
Wasalaamaaleykum. Jërëjëf Mbacké. Jërëjëf.
Lamboo ko jot na defar sa jàkka tey fonki rakka tey aji Makka yëgal ni jot na.